Waaw, lu tax ngeen def ko Dakar ak Thiès rek?
Mon frère, tey la couvre-feu bi tàmbali, population bi ñëpp toog seen biir kër. Waaye li ñu gën a nemmeeku tey ci mbeddu ñaari tali Grand Dakar mooy ay pneu yu ñu taal, population bi jàmmaarloo ak policiers yi. Nan nga ko jàngatee?
Waaw, mais bon, c'est la jeunesse, ah, c'est la jeunesse. Donc bon, xëy na peut-être ñun mag ñi duñ def loolu, wala buñ ko doon def it ñun weesu nañ loolu, tu vois. Donc voilà, mi ngi noonu daal. Grand Dakar moo bindoo noonu, mais bon, comme nguur gi moo jël décision boobu, war nañ ko respecter, ne serait-ce que pour 12 jours kese la. Donc 12 jours yàggul, on a qu'à patienter pour voir ensuite la suite, quoi.
Jàmmaarloo bi di wundu ne population bi xëy na naam dañoo àndul ci décision bi nga xam ne président de la République da ko jël ngir xeex lii di coronavirus.
Waaw, xëy na waaw, c'est vrai que lépp daal xeex mbas mi la. Waaw, lépp xeex mbas mi la. Donc côté boobu moom war nañ ci jàppale nguur gi aussi. Bon, c'est pour le bien-être de tous. Waaw, ci ni ma ko gisee daal, c'est pour le bien-être de tous. Donc mais nag bon, xam nga la jeunesse de maintenant aussi, voilà, mooy loolu quoi. Ku nekk xam ne Sénégal nu muy dundee, c'est ça quoi. Donc voilà.
Tur beeg sant bi naka la?
Ah, mais je préfère Voilà.
Garder l'anonymat. Pas de problème.
Je m'excuse aussi, hein. Mais ouais.
Maam moom mi ngi ci buntu këram ci mbedd bi, dafa mel ne dafa yëgul couvre-feu.
Aw ma cere, moo tax ma reere ceeb. Lu ngeen wutal cere ma di ko reere acca bo lu ngeen ma jox sax yéen.
Maam, mu mel ne da ngaa yëgul ne dañu wax na ñëpp dugg seen kër bu 9h ci guddi jotee.
Xam nga man dama yorul rajo di dégg, nit ñi rek laay dégg ñuy wax. Comme dama xiif nag te ma julli fii ba fii laa jullee ba pare, reer ba pare, door a dem tëdd. Moo tax ma julli ba pare di reer ba pare door a dem tëdd. Ñëw leen ñu reer sax ba pare.
Waaw, nga gis policiers yi ak ndaw yi di jàmmaarloo ci mbedd bi, nan nga gisee loolu maam, mbaa wóor na?
Dama ne yar dafa war a am. Gune da daan yaroo bu jëkk, xam mag mooy kan, xam kilifa mooy kan. Ci bu jëkk laa wax de, waxuma léegi si ñun suñuy tàng la ñuy wax, ndax gune da daan am respecté ci mag. Boo xamul sax war nga koo jox cër, waxuma laa koo xam, ndax mën nañu reyante fii bu ëllëgee bu ñu mbokkee day ñaaw. Dama bëggoon nag sama sagoon man laa wax de, xaw ma dara ndax ama amul doole. Bu ma sañoon nag xale yi ñu defanteeg yéen, ñu defante lu rafet pour ëllëg si biir ay tax, ndax lu ñaaw amee bu ëllëgee bu mbokk amee dañuy am gàcc. Loolu laay bañ a dégg. Nit dafay am respect. Man mag laa, waaye fi mu ne damaa jox xale yi cër. Gone yi ndaw du ma dugg ci kër sax te nuyoo fekk ma xale yi ndaw ci buntu kër bi, nuyu leen, laaj leen, door a dugg. Waaye ñëw sax ndànk rek dugg, déedéet, doo ko def.
Maam, feebar bii di coronavirus, ñu ne nañu moytu mag ñi ndax xale yi ñooy génn fekk mag ñi ci biir kër gi. Lan nga xam ci feebar boobu, maam?
Man de li ma ci wax, dama ne Yàllaa ko fi indi, yal na ko fi Yàlla jële, ndax li ñu war a wax waxuñu ko. Jigéen ñi woddootuñu, solootuñu, defatuñu lu neex Yàlla, defatuñu lu neex yonent, te kenn gisul sa doom def nii nga ne ko bul def nii wala bul aw na la. Gone da daa am respect ci mag. Jàmbur sax dina la jubbanti ci tali bi, waxuma laa biir kër gi. Léegi nag sa doom ñi ma ko ne wow na mbaa tooy na, waxuma laa ci si mbedd mi nga ne ko nii la wala ne la. Noo ko gisee? Ah, col gi am léegi ban amoon kon la amoon col li yem fii, doo ñemee sëgg, doo ñemee def leen foo ko teg. Man yaa ngi romb sa yaay ak sa baay te waxu la wow na. Sëriñ bi waru cee wax, Macky Sall waxu ci, niñ koñ ko teg. Man loolu mooy sama problème. Jigéen da daan nëbb yaramam, jigéen da daan nëbb yaram ak noo mën a toll da nga daan nëbb sa yaram, mais léegi anam.
Kon maam, mi ngi noonu, colin gu bon gi nga xam ne moom la xale yi jigéen ñi di sol, loolu moo ko préoccupé. Ñu ñëw fii ci Taïba Grand Dakar, diggante terrain Jànqalaar ak fi nga xam ne mooy Taïba. Soxna si ñu jàkkaar lool di ku dëkk fii ci Grand Dakar. Soxna si, na nga tudd?
Sëñ bi, maa ngi tudd Mayombe, dëkk Grand Dakar.
Voilà, Mayombe, yow ñu gis policiers yi ak ndaw yi di jàmmaarloo fii ci Grand Dakar. Nan nga gisee loolu ak lan moo la ci metti ba nga woo?
Instant yi sama xol bi daa jeex, ndax ñu dañoo sonn. Bu ñu def bii sax dañoo të def nañu bee passé ñu jàll ñu d'accord, waaye tamit nañu jàppale ndax ndaw yi dañuy liggéey. Tey boo xoolee dëkk bi, man mii di wax ak yow jaaykatu jën laa, damay jaay fii sama buntu kër gën di gontu. Tey su mu jëm taxi bu mu indi fii Grand Dakar 30 kii laa fay 3000, te du yoon ndax dëkk bi tey dafa kat. Macky Sall lii mu def nañu ko teggil, ndax dëgg Yàlla xam nañ feebar bi metti na, Lii ci boppam dañuy rey, sonal doomu aadama yi, sonal xale yu ndaw yi. Dëkk bi lii ñu taal, c'est pas normal, ndax mag ñaa ngi seen biir ka dañoo feebar, pneu yi baaxul si ñoom. Xale yi nekk fii ñuy dóorante, ñuy jàng, nekk ay élèves, buñ ko jàpp police yi dóor la mi ñuy bëgg a dee. C'est pas normal. Dëgg Yàlla, ñun métti lu ko, dëkk bi yëpp ko métti lu, sonn nañ. Dëkk bi ñu bëgg def, nga war a fay luwaas, war a fayee sa doom mu jàng, ñu demaat ba ci biir ñu war a ne élèves yi dañu jàng. Xam nga lii dafa métti. Bee passé dafa métti woon te kenn jàppale wuñu. Dañoo dem ba mu jeex tàkk. Nañu jàppale ndax sonn nañu. Lii dañoo sonn, nañu jàppale, sonn nañu.
Soxna si, gis ngeen ma ngay jooy, mi ngi noonu fare fii ci Grand Dakar. Soxna si, ñu gis la nga vous avez porté votre masque, ce qui veut dire que vous êtes consciente de cette maladie qui est dangereuse pour la santé de la population.
Man Guinée la susule lak Macky Sall a fanta la be Dakar ɲaxu, Dakar ɲaxu a kina ke ɲama kore na fala xa mora so 21 heures ma amu no malande e xa banga sare fi, e xa sare mati, e xa luwas fi, e xa dime, e xa école sare fi, amu no malande fo te xa fure na Macky Sall foro fure mu na jira few mulu ala be xa mulu annabe yanda ala no nabe xa fere mo xa business e folo wala mu na Dakar bara xoro xilu ira ba Dakar xoro mane mu tambara ɲaxale ki fanyi yandi na xa fure rasobi.
Samba, kooku bambara lay làkk, tudd na luyaas, tudd na li nga xam ne mooy jafe-jafe yi ñuy dund kon ci jamono yi nga xam ne mooy jamonoy couvre-feu. Kon mi ngi noonu, lii lañ leen doon dégtal fii ci Taïba Grand Dakar, di localité bi nga xam ne mi ngi fare diggante ñaari tali, waagu ñaay donc ak Rue 10 loolu.